Dégg nga les révélations de Pierre Goudiaby Atepa, moom certainement gisoon nañ ne sax ñu ne bokkoon na ci ñu doon dox jàmm ci diggante président Macky Sall ak kële di Ousmane Sonko. Tey nag ci émission bi di Pluriel, nee na daal depuis ñu yegg ci nguur gi ba léegi, wàllum tabax yu amoon fële ca wetu géej gi ni mel daal dinañ ko taxawal. Loolu aussi ñëwaat ci wàllum question foncier bi, suuf bi ak ni ñu koy fasar pasar et cetera, ban xayma nga ñu mën a defal ci kàddu yooyu?
Xam nga loolu dafa yàgg, du commencé wul ci Pierre rek. Pierre dafa yore woon ay mbir yoo xam ne ni daf ci waroon jublu pour tabax ko.
Oui, c'est un
Ay édifice la woon ak ci kër yoo xam ne nii yuñ ko dénkoon la, mu war ko tabax. Pierre, man di ma xam ci moom parce que dañu bokkoon nekk ndaw, donc ñu xamante woon bu baax. Boobu nekkul woon lii mu nekk tey bay jot li nga xam ne nii mooy présidence su architecte yi. Donc loolu yëpp man demoon naa këram, sama plan wu kër moom moo ko defar, may ma ko. Donc ba ni ma gisee plan bi, ma bëggoon rectifier kii bi, je me suis adressé à madame Diop ne ko vraiment plan bi baax na, mais dama ko bëgg a soppi parce que def ko ñaari béréb. Moom moo ci jublu, madame Diop boobu. Mais yàqul dara ci li ma ko xam ba pare, boole ci encore ci ku clair la ci li nga xam ne nii moom lay jublu di ko def. Li mu bañ kay mooy li ñu koy taqal te defu ko. Loolu moom su ci naree jublu sax wala nekk di ci wax, dafay rëylu parce qu'il est digne après tout. Il m'avait invité une fois ci këram, ñuy waxtaan ci wàllu jikkoom, ci wàllu nekkinam. Nu ma yow kenn gënuma xam, yow xam nga ni toujours bañkat laa, te ba léegi damay continuer ci bañ. Ñoo ngi toog ci taatu garab gi, guy googu, foofu la ñu toogoon doon waxtaan. Mu nekkoon aussi tamit koo xam ne kuy dégg déggoo kii Wato Sita, muy Soleil Mama. Ñooñu ñëpp dafa leen xam, bu leen di wax sax day mel ni kuy nekk ci récitation. Donc man aussi foofu Watu Sita bokkoon naa fa ci troupe dramatique bi. Donc je peux dire que ensemble man su may xool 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 wax jooju nga xam ne nii moom la ñu wax ni moo ko wax, daf may xaw a jaaxal tuuti. Mais quand même yàqul ci li ma ko xam dara. Parce que pour man nañu xaar ba yooyu jot ko. Voilà, ba mun ci dugg xuus si bu baax.
Xuusal, ok. Sa Wolof, yow it bëggoon naa si am sa jàngat ci kàddu yi ne moom Pierre Goudiaby Atepa moo ko yëkkati ca émission boobee di Pluriel.
Muy lan, yan kàddu?
Kàddu yi wax ci wàllum tabax yi ñun.
Ah, tabax yi ñu dakkal ak yooyu. Waaw, man de xam naa ne sànq rek mi ngi am sa benn naataangoo bu naan ma yow xanaa yenn kilifa yi dañoo déglu suñu waxtaan wi. Man dama cee wax, dama doon ñaan rek nag di ñaax. Foofu maag Pierre ñoo fa yàgg bokk xalaat. Man dama gëm ne ndomba gi, maanaam corniche, lépp lu ko gétti fare ndox mi daa war a dañ. Lu noppeek lu noppiwut moo ci yem. Ay jamono domaine maritime dafa am lu ko protéger. Dafa am li ñuy wax domaine privé de l'État, domaine maritime ak li nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy ci àll bi nga xam ne domaine national am. Ndax bi ñu jotee suñu bopp dañoo ne képp koo xam ne am nga suuf ñëwal feeñu. Te loolu sax dama yaakaar ne benn genre kii bu ñu teg waa àll bi la, ndax booba waa àll bi ku ne tala dund li waa taax yi yëg ci jamono boobu information ñëpp yëguñ ko. Ndax boobaa ñi nekk fii suñu mbokk yi lébu yeeg yooyu, ñoom biñ feeñoo jox nañ leen seen suuf, matriculé ko, wane ni lii nangam ak nangam. Mais waa àll bi suñu feeñuwut te joxoo leen information bi, boo leen ko joxoon kenn ku nekk jël, coow du am. Bu ko defee ci seeni sët ñoom ñoo nekk ci dëkk bi ak yooyu. Waaye dañoo gis ku ñëwul rek ñu daal koy def domaine national. Muy lu bokk moomeel ñëpp bokk it ba tey it am na lu muy wane. Mais ci fii mu am li ñuy wax domaine maritime. Ci Sénégal ñun ñoo ne géej gi lu ko dànd, damay fàtte mètre yi moo tax bëgguma ci wax. Nangami mètre. Maanaam kenn amul droit maanaam dëkki fa. Suñ ko bëggee dëkkee wala ñu def fa dara, dañ koy wax état mu duggiwaat ci foofu, duggaat ci domaine privé de l'état, ñu xool nuñ la koy dénk. Boo xoolee fu mel ni lagon gii niñ ko defaree, du tabax yu ñu yëkkati woon teg, maanaam dafay nekk loo xam ne montage la. Lu mu fa mën a yàgg yàgg yàgg, tey bu ñu xëyoon dañuy ñëw rek dindi, doo toj, doo màbb, doo def dara. Fan yële nag dama nekk ci benn ak sa benn naataango ne li war a gën a pour mu nekk une signal très fort, nga xam ne fii ak 100 at wala lu mat 50 at, ñi fi des ba ci suñuy ndaw wala suñuy sët, bu ñëwaatee suñuy doom wala suñuy sët, danañu ne xam ne li géej gi ñëpp a ko bokk. Ni mu mel ci Maroc, mel ko ci yenn dëkk yi fële ca Amérique, dama xamul Miami la wala yeneen ak yeneen dëkk yi yu demee noonu. Noonu la war a mel fii, te dañoo am place bu yaatu boo xam ne nangam. Mais luy ndey da ngaa yor ay milliards mën a ñëw jënd kër goo xam ne ci biir géej gi nga xam ne boo ko tabaxee ba pare. Waxuma la géej gi nii rek, Mais li nga xam ne sax yeggul, géttiwul corniche bi, li féetee comme ci wet gi rek, am na tabax yoo xam ne waru faa jóg ba am benn hauteur bi. Waxuma la nag nga jéggi corniche bi ba nga xam ne nekk ci pere géej bi di yëkkati ay bâtiment yu dul jeex. Te du moom rek, député Cheikh Omar Sy, Pape Alé Niang mii ñuy wax tey, ak ñun ñi ñëpp dañ ci xeex lu ci nekk doon ci taxaw. Ñi fi nekkoon daal di sax noppi maa tey ne ñu ñoo tey, parce que lu ñu neex la ñuy def. Alerté nañ lu ne, def nañ ko. Tey nag fi ñu yegg, moo xam kër gu pare la gu parewut, président Diomaye liñ koy ñaan na engins yi ñëw maasale lépp mu tëdd. Ñu defar ko, rembale ko ba mu normal, mu continuer corniche bi jógee na mu tàmbalee ca porte millénaire romb fële, na dem ba Cap Manuel, wàccaat ba nii. Loo xam ne féete na corniche bi ci géej gi, na lépp tëdd. Mën naa xaw a sax nangu tuuti hôtel yoo xam ne, te bu boobaa it hôtel yi lay tax ñu bàyyi leen, mooy état dafay teg loxo, am ci part, mu am ci lu ñu sañ, am ci loo xam ne dana am bés yoo xam ne, parce que tey nga jëw jël géej gi yëpp, nit ñi amatuñ fu ñu sangoo géej wala nangam, nga privé ko ñëpp. Fi yenn yi nga def ko place privée. Hôtel bu xasee nekk, li nekk ci ginnaaw géej gi yëpp léegi foofu place privée la. Luy nday loolu? Maanaam yooyu faaw ñu xoolaat ko, même hôtel yi sax li ñu jël faaw ñu xoolaat ko. Parce que hôtel mën nga ne kër yuy dali gan, mais hôtel yu bees yi nga xam ne bu yàggut la fi nekk sax, yooyu sax mën nañu bokkaat ci biir. Lépp maase tëdd. Ñu daal di xoolaat kan mooy kan, parce que xaalis bu lew naag sàcc ngaag wala nangam mooy fiñ la may, kenn warul la faa may.
Nga yem fa.
Loolu mooy wax nga dem wuti feneen. Mais kër ga fa nekk foofu, ndax 50, ndax 1 milliard a fa dem ak 2 milliards a fa dem ak wala nangam, ku jënd fu jaayut perte nga.
Ok.
Loolu mooy dëgg. Parce que yow juboo kala ko may, kala ko jaay wala kala ko may jubut.
Mais est-ce que da nga jàpp Mais nag en général ñu am doole ñoo koy moom saa.
Doole kan moo am? Lu tax ñu am, lu tax ñu am doole?
Ah, mais te ñu am doole dañuy faral di lëkkaloo ak état doon ay.
Waaw, état amul ku dul xarit.
Ñu am ceeb.
Xam nga kan mooy xaritam? Askan wi. Te loolu ñun ñëpp ci bokk yam. Waa Touba sax géej gi ëppale woo ci waa Touba, ndax bu brise bi teer normalement dafa war a yegg foofu, temps bi mu fa war a yegg ak waa Kaolack ak waa Mbadaxu nag lépp. Géej gi géeju ñëpp la. Kenn moomu ko, lu ñëpp moom nit ñëw bëgg koo jël tungaañ moom kese. Fu mu tege na lépp wàcc.
Ok, léegi nag Léegi yow da nga yaakaar ne arrêté bi ñu ko arrêté, peut-être dina am leen lu ci topp sax.
Loolu moom. Non, man xam nga man bu ma waxee loolu ñu daal ñëw arrêté, man kay jàpp naa ne ñu ngi ci yoonu satisfaire li ma wax. Parce que Ousmane Sonko moom ci boppam waxoon na ko. Bi mu bul fàtte mooy bi mu yoree xaj bi noonu ci géej gi, te ci boor géej gi kii boobu mu doon wax, def fa benn genre vidéo bu ndaw. Li mu waxoon foofu dégg nañ ko. Ni ko Pape Alé waxee woon, ni ko Pierre Goudiaby waxee woon, ni ko Cheikh Omar Sy waxee woon, député ma koy jaajëfal, noonu la ko Ousmane Sonko waxee woon. Même Soye Diagne mii sax mujjoon nekk noonu Ousmane Sonko, jamono boobu dañ ko doon gis ci xeex boobu la ko ñëpp xamele xamee, mu jékki-jékki mel ni lu tuub drapeau dem ànd jéeg ñële.
Ok. Père Lamine, Voilà, ok.
Peexum géej. Peexum géej dafa am lu muy def ci dundu nit ki. Donc ñi dëkkee boor yooyu xëy na peut-être loolu la ñu kii, mais waxuñu kenn bul tabax. Mais tabax bi dafa am niveau boo xam ne fa lay yem.
Dafa am des normes.
Waaw. Léegi nag boo nee nit ki tabax bi dafa am fu mu yem, léeg-léeg am na ay nit yoo xam ne dañu xaabaabal di gën a yëkkati, parce que ñoom dañu xalaat ni buñ ko loué te la ñu gën a am koppar. Parce que soxla peexum géej dafay dundal yaram. Te it bokkul rek ci dundal yaram yem fa, mais ci peexum géej bi sax dafa am lu muy def, maanaam dëkkuwaay. Donc loolu bokk boo kiiwee sa wàll ba pare wocc wàll yi nga xam ne nii au moins ñeneen ñi dañ ko jot. Loolu mooy yoon. Mais tabax ko ba nga xam ne nii ñenn ñi duñu mën a jot seen wàll, du yoon. Am na ñooy gaañ.
Plan d'aménagement sax day am ci dëkk, parce que boo demee Europe am na dañ naan la warta romb deuxième étage wala troisième étage, yëpp ñooy yemandoo. Mais Sénégal nag Waaw, ci gannaaw.
Non, loola mooy ca gannaaw. Li ñu naan warta romb deuxième étage mooy ca gannaaw. Maanaam tey fi kër Aminata Tall nekkee wala yeneen kër yi nekkee ci wet gi foofu. Mooy fi moom Aminata Tall nekkoon bi muy nekk, xaw ma ndax këram la ba léegi wala nangam, mais état bi muy nekk ministre, ma bañ ko tooñ. Mooy kër yi Senghor gi ni mu nekkee foofu. Ak yeneen kër.